أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع ملته بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi jàkkaarloo ñun ci seen site alazhartouba.com, seen mbokk Mouhamadul Mourtada Abdul Baqi moo del siwaat di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di am yéene ci yeesalaat jataay yi mbaaxu seq ak yéen, di ci jéem a leeral téereb Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu bi mu taalif, tudde ko Tazawudu Shubaan. Jataay tey bi ñu war ko tàmbalee ci lu jëm ba tey ci yi nga xam ne ñooy firi njàpp, ndax jataay bi weesu ca la jëmoon, waaye leeralu yi firi njàpp àggagut woon, waaye la ñu jagleeloon ci waxtu moo jeexoon. Kon ñu war a tàmbalee ci fi sëriñ bi radiyallahu anhu di waxe ne: wa lamsu yanqudu lada al alaami fa huwa ala arbaatin aqsaami. Nee na firi njàpp, firi wa lamsu firi njàpp, wa lamsu laal, wa lamsu, lamsu mooy laal, laal, lamsu mooy jël sa loxo laal ko ci jëmm. Moom laal googu nag yanqudu dana firi ladal alaami fa borom fa way siiw ya, fa way siiw ya. Fa huwa kon moom ala arbaatin aqsaami, nekk na ci ñeent yi di ay xaaj, maanaam ay xaaj yi di ñeent. Ba xaaj jëkk bi nga xam ne moo koy firi mooy qasdun maal wujdaani, mooy jublu bànneex ci qasdun ak jublu bànneex ak jublu maal wujdaani ànd ak am. Buñ ne ak jublu mooy jublu am bànneex ci li nga laal ba noppi am ko ci. Waaw, bu fekkee da nga yëkkati sa loxo wala leen ci say cër laal, buñ ne laal nag mubashara day dugg ci biir, mooy jonjo. Jonjo mooy, xam nga buñ ne laal moom loxo koy def, waaye mubashara moom leen ci cër yaram yi moo koy def. Dégg nga? Waaw, maanaam boo laalee sa loxo ci jëmm te jublu ci bànneex, boo ci amee bànneex, kooku la ñuy woowee qasdun ma'al wujdaan, jublu te am ko ci ànd ak am, day firi njàpp. Boo jonjoog waneen jeneen jëmm tam te jublu ci bànneex, boo ci amee bànneex, day firi njàpp. Moo tax mu ne qasdun ma'al wujdaan, boobu mooy xaaj njëkk bi. Moo tax mu ne wa huwa yanqudu qataan, moom nag day firi njàpp qataan ci dog sikk sàkk, maanaam ci tegtal yu leer yoo xam ne laajatu sikk sàkk, laaju sikk sàkk. Walakin waaye aksu safaanam laa yanqudu du firi, safaanam du firi, mooy safaanu bi mooy nga laal jublu ci bànneex te am ko ci. Safaan seen safaan mooy jublu woo ko ci te amoo ko ci, mooy lam taqsud walam tajid, mooy laa qasda wala wujdaan, mooy jublu amut ak am amut, laa qasda wala wujdaan, maanaam jublu koo jub bànneex amut te am bànneex amut. Maanaam yow daal ci misaal tey jàppoon nga ba sell, génn sa buntu kër, mbooloo ñëw tasante ngay génn, nga laal ci jëmm jooja, ba nga ko laalee jubluwoo ci bànneex te amoo ci bànneex. Waaw, nga riisoog moom ci misaal, wala nga xam ne ba ngay riisoog moom jubluwoo ci am ci bànneex te itam amoo ci bànneex, kooku su boobaa mën ngaa wéy dem julli ji te du am benn jafe-jafe. Wa adamul qasdi, ñàkk a jublu, maal wujdaan an ak an ànd ak am nga, moom shahara fi siiwal na naqdahu ak firéem njàpp dawul adhaani woroomi xel ya, woroomi xel ya mooy ñi nga xam ne dañoo am ay xel, xel yu xalaat. Nee na ñetteelu xaaj bi nga xam ne day firi njàpp mooy maanaam jubluwoo ci bànneex ba noppi am ko ci. Ñu jël misaal mi ñu jëloon léegi, mooy jàpp nga ba sell di war a génn julli yi, dajeeg ay jëmm, Yàlla dogal nga riis ci kenn te jubluwoo ko ci, riis ga jubluwoo ci am ci bànneex, waaye ne Yàlla dogal na nga am ci bànneex, kooku day firi njàpp. Waaw, safaanam tam da koy firi, mooy wa xaysuma foofi xamee ne qasadaha jublu na ko moom bànneex, maanaam qasada lazata jublu na bànneex fi, walam yajid te amut.
Falya'laman, na xam, anna wudu'ahu, ne njàppam mi, fuqida, ñàkkees na ko. Waaw, su fekkee ne tey maanaam dangaa amoon jàpp, yow yaa ngi yor sa kurus di jàpp, di jaamu Yàlla, wala nga toog jàng sa yor sa alxuraan di jàng, wala nga julli bay doog a sëlmal, am yéene defaat ay naafila. Am na jëmm joo laal joo xam ne bi nga bàyyee jaamu Yàlla googu laal nga ko, waaye bi nga koy laal nag yow da nga cee jublu am ci bànneex, waaye amoo ci bànneex. Kooku yéene gi nga yéene am bànneex rek mooy firi njàpp mi. Yéene gi nga yéene am bànneex mooy wa xaysuma qasadaha walam yajid, dangaa yéene am bànneex te amoo ko ci. Su boobaa ba nga ko laalee te yéene ci am bànneex rek, boobu lay firi njàpp. Kon laal ñeenti xaaj la, ñeenti xaaj la. Xaaj njëkk mooy nga jublu ko ci am ko ci, boobu da koy firi. Safaanam mooy jubluwoo ko ci amoo ko ci, du ko firi. Dégg nga, boo ko ci jubluwut ba noppi, boo ko ci jubluwut ba noppi am ko, da koy firi. Waaw, soo ko ci amee, soo ko ci jubloo ba noppi amoo ko ci tam, da koy firi. Soo ko ci jubluwut am ko ci, da koy firi. Soo ko ci amee, soo ko ci jubloo te amoo ko ci tam, da koy firi. Kon ñeenti xaaj yooyu la: jublu ba noppi am, te jubluwoo ko ci ba noppi amoo ko ci, ak am ko ci te jubluwoo ko ci, ak jublu ko ci te amoo ko ci. Ñeenti xaaj yooyu la. Walaysa yunqadu, walaysa yunqadu, deesu ko firi moom jàpp, bi massi duburin, ci laal ginnaaw. Waaw, ginnaaw nit mooy toogkaayam. Bu fekk jëmmi toogkaay bi rek boo ko laalee, yow mi yow du firi sa njàpp. Aw massil unsayni, wala ñaari kemb yi, mooy ñaari yi ne ci bopp sàkkara si, kemb yi. Fil mu'tabar, ca lañ xalam, mooy lañ xalaat. Ginnaaw gi wala ñaari kemb yi sos yi jokk ci sàkkara si, yooyu boo ko laalee tam du firi njàpp. Aw massi farjin, wala ci laal pëy, li saxirati allati laa tushtaha, ñeel gone gu jigéen gu ndaw gi nga xam ne laa tushtaha, li saxirati allati, ñeel gone gu jigéen gu ndaw gi nga xam ne laa tushtaha, def kon bànneexoo. Waaw, amsaaluha, deful bànneexoo, amsaaluha, ay kemam, fil millat, ci ngirum lislaam. Maanaam gone gu jigéen gi nga xam ne ay kemam moom ñu mel ne moom tolloog moom ci at, lislaam baaxoowuta, lislaam yoonalut ñu di leen takk soxna, di leen bànneexoo. Lislaam yoonalut ñu di leen takk soxna, di leen bànneexoo. Jigéen gu mel noonu, yaayam wala ñu mel ne moom, buñ ko laalee kanamam du firi seen njàpp. Waaw. Walaysa yantaqidu, du firiku, bil qayi, ci wàccu moom njàpp. Wala bi aklikum laxmal jazuuri, du caagéen ci seenu lekk laxmal jazuuri. Wala bi aklikum, du caagéen ci seenu lekk laxmal jazuuri, yàppu giléem, yaa mala u, yéen mbooloo mi. Wala xijaamatin, du caagéen ci nàmputal. Wala faslin, du caagéen ci gàjjital. Wala qahqahatin, du caagéen ci xaqtaay, fiiha, ci biir julli, la day naa fi ñun, musjalan, mbir muy luñ boyal, maanaam moo xam tay na ko wala tay ko. Wala bi masil mar'ati alfarja, du caagéen ci laalu jigéen gi alfarja, pay mi. Wa qiila, waxees na ni nag, in altafat, bu lunkalee, maanaam bu dugalee baaraam ci biir, kon fatamilu lil iaada, kon daa day jeng jëm ci baamu gi, maanaam day jubli ci baamu gi, day daal di jóg baamu ji. Maanaam ñetti bayit yooyu liñ sëriñ bi jubloo, liñ jàpp ne moom la sëriñ bi jubloo wax, mooy dafa wax ne wàccu njàpp du ci firi ko wàccu. Waaw, waaye nag bu fekkee ne leneen dellu na ci biir ba mel ne da ngay lekk, kon su fekkee ne da nga doon julli, kon julli ga day yàqu, waaye njàpp mi moom du yàqu moom. Ba tey yàpp gileem ay wax da cee ñëw ak ay wuute, moo tax mu andi ko fii. Waaye li gën a wóor mooy yàpp gileem du firi njàpp, boo ko lekkee du firi njàpp. Ay wax da cee ñëw ak i wuute, moo tax mu andi ko fii. Waaw, waaye li gën a wóor mooy boo lekkee yàpp gileem te jubluwoo ci, boo lekkee yàpp gileem du firi njàpp. Waaw, du firi njàpp. Mën ngaa kon julli bu fekkee da ngaa bëgg julli ginnaaw bi, ginnaaw jàpp woon nga. Niki noonu nàmpatal ak gàncatal nag ñaari yoon la ñuy jaar ngir génne deret ju yàqu ci yaramu boroom. Yooyu boo ci mën di def tam, bu fekkee ne dangaa jàppoon laata nga koy def, su boobaa sa njàpp tojut, Li gën a wóor mën ngaa jàpp waat, mën ngaa julli te doo jàpp waat. Niki noonu xaqtaay mooy ree goo xam ne dafa ànd ak kàddu nga def ko ci biir julli, julli gi lay yàq, waaye njàpp mi moom li gën a wóor mooy du ko yàq, moo xam yaa tey ca xaqtaay la wala te yokk. Niki noonu jigéen ci boppam tam loxoom mën na koo teg ci kaw payam te du yàq njàppam, li gën a wóor. Waaye nee nañ nag bu ca dugalee baaraam moom njàpp ma day toj. Kon loolu mooy yi li sëriñ bi doon leeral mu jëm ci yi firi njàpp. Sëriñ bi war a jàll ak ñun ci julli, sart yi nga xam ne mooy tax nga mën koo def, nga sañ koo def, mooy tax nga sañ koo def, mooy tax def gi dagan ci yow. Faslun li ab dog la muy tàqale wala li ak tàqale la fi shuruti salaat jëm ci sarti julli. Nee na shurutuha ay sartam toqsamu des na leen séddale lil qismayni jëm ci ñaari xaaj. Wujubiha jëm ci ak waram moom julli, li asixati jëm ci wér ga, duna may ni ci lulul fen. Dafa bëgg a wax ne ni ñu ko jàppee, ni ñu ko déggee mooy dafa bëgg a wax ne julli ay saatam nañ ko séddale, maanaam tanqasimu surut salaat ila qismayn. Waaw, surut wujub wa surut sixa. Day séddale ko moom saata julli ñaari xaaj: sart yi tax mu war nga ne balaa war day daje, ak sart yi nga xam ne bu waree ba noppi tam balaa julli gee baax day daje. Yi nga xam ne dal bu dajee day daje mu doog a war, ak yi nga xam ne bu waree ba noppi tam bala ngaa mën balaa sa jullee baax day daje. Nga xam ne julli mën na laa war ba noppi, bu sart yi surut sixa yi dajewut boo jullee du baax. Waaye bu surut wujub dajee mooy sart yi tax mu war ak shurutu sixa, kon su boobaa bu war ngaa julli te boo jullee tam sa julli ci saayir julli gi baax na. Amaa nag nangu nañ ko nanguwuñ ko, kooku moom yëfi Yàlla la, kenn mënu ko àtte, Yàlla rek moo koy mën a àtte. Waaye ci fiq moom li ñu mën a àtte mooy julli gi baax na bu yooyu daje. Fa xamsatun juróom shurutuha ñooy ay sartam allati yi nga xam ne intamat askanoo nañ ilal wujub jëm ci warga. Waxi kon nee na juróom ñooy sart yi nga xam ne ñooy yi ñuy askanoon ci war, maanaam ñooy sarti war. Waxi te ñoom islaamun mooy jébbalu sabat go sax na, maanaam nit ki nekkoon yéefar mu dugg ci lislaam duggin wu wér a wér, wala mu judd ci lislaam fekk ay waajuram ne ci lislaam mu ànd ak ñoom ci lislaam joj ba nekk mu kàllaf, kooku kon benn sart dugg na, mooy ak njullit, nekk jullit, jébbalu dugg ci yoonu lislaam. Su ma topp bu luuxun ak jot gàpp mu kàllaf. Waaw, xam nga nit ki mën naa dugg ci lislaam te nekk gone, kon julli waragu ko, waaye su nekkee mag nag teg ca nag kon beneen sart daal day dugg. Kon bu nekkee jullit te nekkut mag kon julli waru ko, waaye su nekkee jullit ba noppi nag nekk mag am 18 at nag wala 15 te màndarga yi mu kàllaf daje ci moom, kon islaam ak bulux daj ñëw na, mooy nekk na jullit waaye nekk na mu kàllaf. Su ma topp aqlun xel, nit ki mën naa nekk jullit nekk mag mu kàllaf, waaye xel mi àndut ak xelam, su boobaa julli waru ko. Kon su àndee xelam nag ñetti sart daje nañ yoo xam ne tax nañ julli war ci moom. Waaw, waaye soo nekkee jullit nekk mu kàllaf ànd ak sam xel, am na beneen sart boo xam ne bu ñëwut julli waragul ci yow. Xam nga fi ne ñu ngi ci waxtu takkusaan fi ci misaal fi ne timis, julli timis waraguñu fi mu ne nii, julli timis waraguñu ndax waxtu timis jotagul. Balaa julli timis a war ci ñun rek dañuy waxtu timis day dugg si. Waaw, su boobaa julli timis day war ci ñun jullit ñi nga xam ne am nañ ay xel te nekk nañ mag. Moo tax mu ne wa duxulu waqtin ak dugg waxtu wi, dugg waxtu wi, waaw, dugg waxtu wi. Beneen sart bi mu ci teg mooy buluuxu daawatil maaxi rasul, jot wooteb yonent bi aji far lépp lu dëgg, rasul almaaxi aji far ji mooy nga xam ne mooy far lépp loo xam ne du dëgg, ay neen la. Ar rasul kadi ab yonent, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sala Yàlla xéewal alayhi ci rabbuna sunu borom wa sallam, te Yàlla na ko musal, waali ak ci ñeñam ñi, wa saxbi ak àndoom yi ci lislaam, wa azama te Yàlla na ko màggal. Kon sartu juróomeel bi mooy woote bi yonent bi agsi ci yow, woote bi yonent bi agsi ci yow.
Loolu mooy maanaam xam nga nit ki bu xasee yëg ne maanaam am na yonente bu tudd Muhammad, Yàlla yónni ko diine ju ñuy wax islaam, mu yëg ko am ci xam-xam bu wér a wér. Kon day ci niñ koy déggee day mel ne kon même su donte sax duggoogut ci lislaam, waaye ginnaaw yëg na ne maanaam am na yonente bu tudd yonente Yàlla Muhammad sallallahu Yàlla yónni ko diine ji ñuy wax islaam ngir mu ñëw gindi nit ñi, te mooy li ci war ci ay leeral yépp mu xam ko. Kon su boobaa julli war na ci moom. Waaw, maanaam su boobaa dugg ci lislaam di joxe ponk lislaam yi day daal di war ci moom. Loolu mooy leeral liñ ci war a def. Ama shurutu sixati daal sàrt wér ga allati yi nga xam ne madat wéy nañ, maanaam yi nga xam ne waxoon na ko fee te leeral la gu ko woon, fa xamsatun juróom lañ aydan ba tey alaama ci li nga xam ne xad tabat daa sax. Nee na sàrt yi nga xam ne ñooy tax mu wér ginnaaw bu ñu waree ba noppi, yooyu juróom lañ ñoom tamit buñ sukkandikoo ci wax ju wér ci. Bi ci njëkk mooy tahaaratul laab. Kon bu sàrt yee daje ba julli war ci yow nag, bala ngaa julli nag liy war ci yow mooy nga laab. Waaw, laab tahaaratul mudaafatun lil xadas, laab guñ booleeg am toj, maanaam laab guñ booleeg am toj mooy li ñuy wooyee tahaaratul xadas. Guñ booleeg am toj maanaam mooy nga laab ci am toj, laab ci am toj, laab ci am toj, laabug toj, dégg maanaam laab ci am toj dafa am, laab ci sobe am, danañ ko leeral. Wa baadaha nekk na ci ginnaawam tahaaratun lil xabasi, laabug sobe. Laabug sobe dafa am, laabug toj am. Laabug sobe mooy buñ la ko bëggee leeral mooy boo Yàlla dogoon nga faj aajoy nit, dem ci dem àll wala dem dus wala nga tur ndox, lu ci ne day am jeexit ci sa yaram, ju mbaay ci sa yaram, ay taq-taq yu mbaay sa yaram. Taq-taq yooyu nga am ndox mu sell moo xam ne melokaan yi mu war a mel yëpp daje na ci moom, xetam ak mel ak couleuram ak cafkaam dara soppiku ci na ko Yàlla bindee la mel. Nga raxas ci taq-taq yooyu ba mu set ci sa yaram, wala ci bu taqee sa yére nga setal ko ba mu set. Loolu la ñuy wooye tahaaratul xabas. Kooku day war ci yow bala ngaa julli nga def, nga xam ne bala ngaa julli sa yaram benn ci wàll luy sobe du ci nekk, loolu dafa war ci yow. Waaw, su fekkee nag nga am aajo tam bala ngaa julli, boo amee aajo nit wala tuur ndox wala dem dus tam, boobaa sañoo julli te demoo dus ba raxas ko ba set. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na julli koo xam ne mi ngi puusanteeg aajo, bu jullee julleem du baax. Kon boo amee aajo julli di puusanteeg sa aajo, maanaam am aajo ba mënoo koo bañ a kii, dangaa war dem def aajo raxas ko mu set ba mu set ci sa yaram ak sa yëpp. Boobaa kon loolu la ñuy wooye taxaaratul xabas. Ba ca topp nag mooy maanaam bu fekkee ne dangaa tuur ndox wala dangaa dem dus wala sax nga jaxasoo toj ma génn ci yow, nga raxas ko ba mu set na nga ko war a raxase. Loolu la cay tege mooy taxaaratul xadas, mooy laabug toj. Laabug toj man benn mën naa nekk sangu farata, mën naa nekk jàpp. Waaw, mën naa nekk sangu farata, mën naa nekk jàpp. Bu fekkee sangu farata war a ci yow, kon sangu farata ngay def, jàpp duggaale ci biir nga bañ a laalaat sa awra ginnaaw boo jàppee. Bu fekkee jàpp rek a war ci yow, nga jàpp boo amee ndox, boo ko amul nag boobaa tiim la Yàlla yoonal nga def ko ngir mu daganal ci yow li nga xam ne boo jàppul woon dagan ci yow. Te tiim leeraloon nañ la ko jotaay ba li weesu. Saalisuha seen ñetteel, istiqbaalu baytihil xaraam, mooy jublu néegam buñ warmaal ba. Sartu ñetteel mooy jublu néegub Yàlla bi, mooy alkaabatal musharrafa, mooy kaaba guñ tàddal, nga jub booy jublu, booy julli nga jublu wet gim nekk, wet gim nekk mooy jublu penku. Wa satru awratin ak nëbbu awra, nëbbu awra. Bu dee góor la, li tàmbalee ci jumbu xam ba ci ay bëti woomu, loolu lu ci feeñ rek julleem du mën a baax. Waaye bu dee jigéen la nag moom, lépp lu dul xar kanamam ak di ay tikki jaraam, loolu rek lu ci lu wër, loolu lépp da ko war a nëbb, loolu lépp awra la, ba mu des lu dul kanamam ak ay tikku jaraam rek awra la. Waaw, wa tarkun ak bàyyi lil kalaam ñeel wax. Nee na ba tey bàyyi wax tam ci sàrt yi tax julli baax ci la bokk. Waaw, bi tarkikum mi ngi amee ci seenu bàyyi nag li kulli ma ashghali ñeel yéppi soxla li rabbikum ngir seen borom, wa katratil afaali ak bàyyi ay jëf. Nee na bàyyi ay wax bu ñu ko waxee mi ngi amee ci ngeen bàyyi mbooleem xeeti soxla yi àdduna yi, Nga ne da ngeen koy wax wala ngeen di ko jëflanteeg nit ñi seen làmmiñ, wala nga di ko jëflanteeg sa bopp ci làmmiñ, nga bàyyi ko te Yàlla tax. Ak tam ba tey bokk nañ sàrt yi nga ne mooy tax julli baax, bàyyi ay jëf, kasratul afaal. Waaw, di julli di jël dara di ko toppaleeg ak di yëngal sa loxo yi, yëngal boo xam ne amoo ci aajoog loru woo ci ak lépp loolu daal xeeti jëf la rek. Nee na nga bàyyi ko. Ba tey bokk na ci sàrt yi nga xam ne mooy tax boo jullee sa julli ci sariya ñu mën a wax ne julli ko baax na. Kon mbokk yi jàkkaarloo ñun, mel na ne fii mooy fi ñu war a yemale jotaay bi, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq, defal ñu dégg ak topp, defal ñu ak nangu, defal ñu mujj gu rafet, defal ñu tawfiq, defal ko mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi taxaw liggéey bi, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu am ak tal ak fekke ba dellusiwaat fii mot li yéene yi ñu am ci àggale téere bi. Ñu ngi koy ñaan Yàlla mu defal ñu ko bi barakati Cheikh al Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu anna, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.